المسلمين في ارتخاء والمسلمات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang, xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha Allahu, sunu yeneen sang yi ci desit, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaar, tey di ñaan sunu Borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Noo ngi leen di nuyoo nag fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, waaye mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba ne ca Ndakaaru ak leeram nga nekk ca Louga, muy macha Allahu ñetti station yi nga xam ne fi mu toll nii noo ngi bokk toog ak ñoom, fas yéene def ak yéen luy toll ak waxtu ci jamono ak genn wàll. Nanu ko baaxoo def nag, bu nu ubbee dañuy dawal luy toll ak waxtu ci thème bi nga xam ne moom la ñu indi, waaye fanweeri minute ca des nag danoo baaxoo di ko bokk ak mbokki déglukat yi. Bu boobaa dañ leen di ubbil antenne bi, ko defee ku bëgg a dugg mën naa ñëw, benn mu am lu muy laaj, macha Allahu, bu ma nee jëm ci thème bi moo nu gënal, bu ca mënta jëmit mu màcc ci diine ji rek. Laaj bi it benn nu xam ko man koo tontu, wala mu desee leer ci sunu xel, bu boobaa day laaj yóbbuwaat ci daara ji ba ñëw. Ki nekk ci xarala gi nag mooy ki ngeen fi miin, mooy sunu mbokk Serigne Abdoulahi Samb, waaye seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem mooy àddu ngeen di dégg. Ah, fi nu toll nii nag, weer wi nga xam ne ci la nekkoon, muy benn ci weer yu ñu wormaal yi, muy weeru maamu koor, weeru ndeyu koor. Ndeyu koor, ndeyu koor mooy rajab, ndeyu koor moom la wolof tudde ndeyu koor. Leemu cate, ndax bërki biig lañ doon màggal guddi 20eel gi ak juróom-ñaar, nga xam ne guddi 28eel gi moom lañ jóge nii biig. Kon yaakaar naa ne suba mooy séentu bu njëkk, bu feeñee weeru rajab daal di jeex foofu, ñu dugg Sha'ban. Bu fekkee feeñut nag bis ba ca topp, kon ci weer wi lay bokk. Kon mën naa ne lu mu bari bari ñaari fan moo ci des. Ñu sumboon ci nag ay waxtaan, moo ngi jégglu, ay waxtaan yu yëpp dañ ko jëmale woon ci dundal, ci célébrer weer wi, ndax ñaar guddeeg 27eel, umpale wuñu ne ci la julli di jotoon julli yi juróom, ci la sunu Boroom rañaane woon Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, ba fa ko soob mu jox ko julli, mu indil ñu ko, di yebal Seydina Jibril diiru 10 yoon ci ñaari fan, mu di ko jàngal julli yi nun koy jullee ak ci waxtu wun koy jullee. Loolu moo taxoon te julli nekk loo xam ne nuru na lu yomb, waaye ci jaamu Yàlla yi gën a jafe ci la bokk. Jaamu Yàlla yi gën a jafe, julli ci la bokk. Ak it bari lu ci laxasu, lu ci laxasu loo xam ne ngir julli gi baax faaw yooya nga yooya baax njëkk. Xam nga bii mooy suñ ñetteelu jotaay te waxaguñ ci ndox mi niy laabe. Ndox mi niy laabe, nga xam ne julli dafa laaj, dafa bokk ci charte yi nga laab. Waxaguñ ca ndox ma, te ndox ma lu bari na ay sew-sew.
Bari na kuy jàpp di julli te ndox ma muy jàppe baaxul. Kon ndox ma moom itam ab tem la. Waaye bu fekkee wut nga ndox ma nga war a wut, jàppe na nga war a jàppe, bu fekkee toj mu ndaw a nga yor, bu fekkee toj mu mag nga yor muy janaba, nga dem sangu na nga war a sangoo. Bu julli jotee desaat na yu ama am solo yoo xam ne waxagunu ci, mooy xibla, jublu penku. Moom danoonu ci wax incha allahu, ragal nañ ne bu nu ñëwaatee lay doon. Waaye danañoo bëgg a taxaw ci waxtu yi, taxaw ci waxtu yi ak ci melokaan bi. Waxtu yi julli yi, waxtu yi julli yi waxoon nañ ci jotaay bi mujj ne Yàlla moo doon yebal Seydina Jibril muy ñëw ci Seydina Muhammad di ko fekk fa mu ko fekk ci jamono jooja ak ñam fa nekkandool, mu baloo leen lañ nekk lépp ngir ñu julli, julli ga jot ci jamono, nay suba, nay tisbaar, nay tàkkusaan, nay timis, nay gee. Bu ci nekk ñëwal na ko ñaari yoon. Ba mu noppee mu ne ko yoon wu njëkk wa fi julli jote exactement lañ doon ñëw, maanaam ci njëlbéenu muxtaar mi. Waaye yoon wu mujj wi ci bisub ñaareel bi fa muxtaar ma yem lañ doon ñëw. Waaye julli yemul rek ci muxtaar mi. Loolu moo tax ma bëgg ci dellusiwaat, ma bëgg ci def ab taxaw seetlu. Muxtaar mooy waxtu wiñ gën a taamu, waaye léegi-léegi nit ki day am ngànt ba du mën a julli ci muxtaar mi. Bu boobaa nag la fa sës mooy mu julli saa su ngàntam jeexee. Ngàntam buy jeex mën naa bañ a fekk julli ga jàll, mën naa bañ a fekk muxtaar ma jàll, mën naa bañ a fekk waxtu julli wi jàll, ndax waxtu julli dañ ko def ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ba Seydina Jibril ñëwee woon ci ñaari fan yi moom muxtaar, waaye wut nañu weneen waxtu wu ca topp, yokk nañ ci aslëf, tudde ko daruri yi, maanaam waxtu ñàkk pexe, waxtu borom ngànt, waxtu ku mënatoon a julli ci muxtaar mi te ngànt la ko tere woon a julli di ngànt lu sharia nangu. Kon am na muxtaar, am na daruri yi. Julli kon ki koy def benn mu jooxe ko, jooxe mooy julli ko ci biir waxtu wi, wala mu fay ko. Fay mooy julli ko gannaaw bu waxtu wa jàllee. Kon jooxe gi moo am waxtu fu mu dale ak fu mu yem. Waxtu wu nekk am na muxtaar, am na daruri yi, maanaam lu ñu yokk ca muxtaar ma ngir ñi am ngànt ci muxtaar mi. Waaye waxtu wu daruri yam jeex, mu ne sutu ko julli ci ak jooxe, la ci des mooy fay. Kon diggante jooxe ak fay ak diggante muxtaar ak daruri yi du lu ñuy romb rek di jàll. Faaw laaj na taxaw aslëf, laaj na taxaw aslëf. Solo si mu am nag mooy li ñuy wax du mbirum nit, mbirum Yàlla la. Dugalu ci kenn ku dul am malaaka. Yàlla moo santaane ñu julli julli juróom. Ba muy joxe ndigal li dafa woolu yonente ba fa ko soob mu jox ko ko. Ba mu demee ba ñëw indi julli yu juróom, waxu ko woon nun koy defe ak waxtu wun koy def. Sunu borom wéyaat wéyaat di yebal malaaka muy wàcce ca kaw di ñëw ci suuf, di wër yonente ba gis ko fa mu ne, ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko waxtu woowa. Te defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon, da koo def diiru 10 yoon ci ñaari fan. Kon loolu yitte la, loolu yitte la. Mag lu mu la wax di la ko fàttali, fekk na mu nekk yitteem. Kon bu yemoon rek ca wooga ba fa mu nekk mu jox ko ko, mënoon na ko joxaale not boo xam ne da koy leeralaale waxtu yi ak melokaan yi, waaye defu ko déedéet. Da koo jox julli rek mu wàcc toog. Waxtu wu jot Yàlla yebal Seydina Jibril mu ñëw fekk yonte fa, fekk ko fa mu nekk mu jiite ko waxtu woowa, te moo koy jiite, moo koy jiite. Mënoon naa taxaw naan ko sëggal sigil jàngal li, déedéet, waaye da koy jiite. Seydina Jibril mooy nekk imam, yonente bi ak ña fa nekk nekk maamu moom, mu jiite leen waxtu woowa. Nga xam ne ci la ñuy xamee waxtu yi ak melokaan ya. Jotaay bi fi mujj maa ngi woon ak téereb Sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, muy Tasawudu Sixaar, andi na ci waxtu yi aslëf, waaye gannaaw téere kuy doog a tàmbale la, moo tax xawoon na noo seetlu ne sëriñ bi guddalu ca. Waaye moo tax tey ma ñëw ci téere ba ca topp, muy Aljawharun Nafis. Aljawharun Nafis, ndax dafa bokk ci lii xëcc yittey nit ki, nga di ko tudd kum xam, di ko won it lu ay gëtam miin. Waxtu julli mënoon naa dem ci beneen téere jële ko fa, mënoon naa dem ci beneen téere, ci beneen téere, téere yu bari yoo xam ne ma nga ca, te it guddal na fa lool. Waaye ni ma leen ko waxee woon, sunu jotaay bi defuñu ko ngir ñi xam le ni wax, déedéet, dañ koo def ngir ñi nga xam ne jotuñu toog ca daara ja diir bu seenum njàng di yegge, wala ñi nga xam ne jotuñu faa far jaar. Ñaar ñooñu moo tax ñun ñooñu la ñuy waxal. Moo tax bu ñuy wax dañuy jéem sunu kem kàttan di wàcce niveau bi ba ñi tax ñuy wax ñu mën a dégg wax ji. Maa nga ci Jawharu Nafis, Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind radiallahu taala anhu. Moom ci boppam nee na ma nga ballulu téere bi ca téere bu ñuy wax Muxtasar Abdurahman al Axdari, yokk ca nag lu bari, tënk ca it yoo xam ne dafa guddoon. Léegi-léegi it lu tënk lool mu sari ko ba nga xam ne dana gën a neex a dégg. Waaye daal maa nga ca fasul fi suruti salaati, sarti julli. Sarti julli mooy daa bokk ci sart yi. Charte mooy lii tax mu war la. Charte julli ñaari xeet la. Charte am na ci charte yoo xam day tax mu war la, waaye am na bu la waree ba noppi charte yuy tax mu wér. Maanaam charte mooy loo xam ne moom nga war a jiital. Boo bëggee lii ngay def jag, lee nga war a jiital, loolu mooy charte. Bu nit ñëwoon ne la dama bëgg nga abal ma, ci misaal, abal ma sa woto ma dem ci njaareem, nga ne ko ah man manu na de, waaye nag ci chartub nga bañ cee def lu ëpp. Woto bi ñeenti nit lay def, bu ci def mukk lu ëpp ñeent. Kon nangu na la ko awal, waaye jox na la ab charte boo xam ne boo ko jalgatee da nga koo tooñ, te bu ko yëgee mën naa yàq dara bu ëllëgee. Kon charte mooy li nga xam ne mooy tax li nga bëgg mën a sotti ci ni nga ko bëggee. Daa bokk ci charte yi nag waxtu julli jot, kon waxtu wa dina xam. Charte yi ci des dafa aju ci jëmm ji, comme mu nekk ci diine, ak mu doon mag jaamu Yàlla war ko, ak it mu laab, ak it xanaa bu waxtoo jotee mu fexe ba xam fi ñuy julli jublu muy penku. Kon charte yi boo ko bëggee jaxase boole yi tax mu war la ak yi tax mu wér yépp, yii dafa aju ci jëmm ji yu bari, waaye bi ci gën a mat a taxaw mooy waxtu wu jot, maanaam julli gi jot. Waxtu wi tënkoon nañ ci dara ca Tasawudu Sixaar, tey nag ñu ngi ñëw ci Jawharun Nafis. Faslun fi maarifatil awqaat. Faslun fi maarifatil awqaat. La li ma waxoon léegi ne waxtu wu julli dafa nekk ñaari xaaj. Benn nga joxe ko, ku julli benn nga julli ko ci joxe, wala nga julli ko ci fay. Julli ko ci joxe mooy nga julli ko ca waxtu wa. Julli ko ci fay mooy waxtu wa jeex na te jotu mënoo koo julli, léegi nag li ci des mooy fay. Kon julli ko ci joxe dafa am fu mu yem, dafa am fu mu dale, am fu mu yem. Waaye julli ci fay giirub dund la. Nit ki mën naa fay julli gu ko waroon 5 at ci gannaaw. Loolu lu muy nekke. Nit ki bu demee ba doon mag ba noppi sàggane julli, di julli léegi-léegi ak a bàyyi, léegi-léegi mu julli, am na ñu koy def, am na ñu dem ba nekk mag yi jëmm, am lu mat 20 at ba noppi woyeguñ woye di julli waxtu yu juróom. Léeg-léeg daal Yàlla xéer leen ci ñu julli ji, léeg-léeg mu fekk leen ci yitte ñu tëbal, léeg-léeg mu fekk leen ci mbooloo ñu rusa bañ a julli, ñu julleendoo.
Waaye wayuk di julli waxtu yépp moom, nit dana doon mag ba noppi du ko def. Bari na lool ñuy def lool. Loolu nag, ki koy def, bis bu demee ba gis ne daal li mu def jaaduwul, mu yedd boppam, daal di fas yéene nag jël julli di ko defe nin ko war a defee, di ko julli ca waxtu wa, di ko julli ca mbooloo ma su ko mënee. Su ko mënut, mu fexe ba julli ko ci waxtu wa. Kooku bu fekkee dem na ba décider loolu, dana seet ba masoore ak bis boobu mu décider loolu ñaata at la. Ah, bi mu koy décider 20 ans la am. Kon na jàpp ne bu dee góor, 18 ans lañ wax ne ci lay masoor. Kon ameel na Yàlla borob 2 at ci julli. Bu dee jigéen, jigéen nee nañ 16 at lay am doog a masoor. Kon ki bi muy décider pour fas yéene fonk julli, 20 ans la am, comme ameel na Yàlla borob 4 ans, ndax ba mu amee 16 ans la ko waroon. Kon li ma waxoon ne fay moom giirub dund la, moom laa leen joxe misaal ci loolu. Kon julli daawaati jéeg nga xam ne mat na 3 at wala 4 wala lu ko ëpp, dañ koy fay, dañ koy fay. Léegi nag mu des nuñ koy fay. Du ma danaa ci leeral tuut doog a jàll ca la ma nekkoon. Julli googu niñ koy fayee mooy boo demee ci ni ñuy fayee bari julli, nee nañ bari julli bu yéesee 5, bu yéesee 5 mën nga koo fay ci jataay bi. Jataay bi nga toog, bu yéesee 5 mën nga koo fay doog a julli, julli gi jot. Waaye bu fekkee mat na 5, kon bu matee julli ab bis, yombalal nañ la, may nañ la nga fay ko ndànk-ndànk. Ndànk-ndànk mooy maanaam fàttaliku nga ne démb, maanaam démb maa ngi woon ci xew woo xam ne barab ba xatoon na xat goo xam ne coow la bare woon na bare goo xam ne mbir yi daal demee woon na noo xam ne boo fa doon jéem a julli it sa julli du baax. Nga xam ne da nga xëyee suba ba gee julli woo ci genn julli démb. Tey jii nag nga ne daal nga saxel nga ci daal, nga bu fekkee doonoon nga ab jullikat, da ngay rus, da ngay am gàcc, nga dogu nag ci fay ko balaa yàgg. May nañ la gannaaw mat na julli ab bis, boo jullee suba te suba yi tey nga julliwaat beneen suba, dem ci sa yitte. Bu tusubaar jotee julli ko, julli beneen tusubaar, dem ci sa yitte. Boo ko defee ba gee rek, da nga daal di am julli ab bis. Waaye bu ko yéesu, bu fekkee matul julli ab bis, dañuy bëgg nga fay ko jataay bi doo ko julli, même bu fekkee ak julli daa jot, julli daa jot. Kon ci ak tënk, fay kon danañ ko def giirub dund, waaye adaa u moom muy joxe benn nga def ko ci waxtu wi nga xam ne moom lañ gën a taamu, muy waxtu wa Seydina Jibril jiite woon yonente bi, wala nga def ko ca li ci borom xam-xam yi yokk, li ci yonente bi yokk, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Sëñ Tuubaa nag ci Jawharu Nafis indi na fa ay leeral ci waxtu julli muxtaar ma, waaye ak daruri ba. Tasawudu sixaar muxtaar ma rek ca la waxoon, fii nag boole na ci daruri ba. Faslun fi maarifatil awqaat. Nee na waxtu julli ñaari xaaj la, muxtaar ak daruri yi. Nee na noonu la ko borom xam-xam yi waxee. Nee na muxtaaram tisbaar ma nga tàmbalee ci jenget bi ko jant ba, ba ca ba jëmm ju nekk di am ker gu tolloog taxawaayam. Nee na foofu la muxtaaram tàkkusaan tàmbalee di dem ba jant bi gel, ba jant bi gel. Nga xam ne dama koy tekki ci wolof ba mu yomba jàpp, ma doogu ñëw ci way way yi, duma ko tëb. Kon wax na la muxtaaram tisbaar fi mu tàmbalee, fi mu jeexe, muxtaaram tàkkusaan topp ca ba gel, muxtaaram tàkkusaan jeex. Mu ne la nag ñoom ñaar nag seeni darur yi dañuy làng, dañuy làng ba jant so, wala ba jant di jege so. Mu wëy muxtaarum, nee na la muxtaarum timis nag, nee na la mooy kem diir buñ mën a julli ñetti ràkk gannaaw boo waajee. Nga xam ne bu jant bi sooyee kon jàpp dong ak julli ñetti ràkk mooy muxtaar mi, noonu la ko tënke. Boo demee ci yeneen téere yi nag am na ak jotal guñ ca def ak guddal, ndax bu leen fàtte ne it, bu leen fàtte ne téere yi, téere bu ci nekk ak niveau ba borom di waxe, am na ay muqassaraat ni mu amee ay mutawalaat, téere yuy gàttal ak téere yuy guddal, téere yuy gàttal ak téere yuy guddal. Muxtaarum Timis nee na la mooy bu timis, bu jant bi sooyee, diggante buñ mën a waaje julli ci ñetti rakk, diggante buñ mën a waaje julli ci ñetti rakk. Waaj ba sax wax na ca lu mel ni jàpp ak dem sol ay yére, jël say ya ngay jullee, der ba ak yooyu ak yooyu, maanaam waaj daal, waaj mu ndaw, ndax bu fekkente ne borom janaba la, kooku na jàpp ne kon faaw timisam dana génn waxtoom. Waaye bu fekkente ne timis jot na, nga daal jël sa ndox dem jàpp, ñëw sol sa yére, daal di taxaw kàbbar. Loolu ak diggante bi mën a jullee ñetti rakk, noonu la ko tënke. Nee na gee nag ma nga tàmbalee fa safaq ji fàddoo, mooy muxtaaram, ba ca ñetteelu xaaj bu njëkk bi ci guddi gi. Waaye nee na daruur yoom ma nga tàmbalee fa muxtaaram timis yem. Daruur yoom ma nga tàmbalee foofu ànd ak mu daruur yu timis ba kero fajar bu dëggu bi di xar, fajar bu dëggu bi di xar da ngay wéy. Nee na foofee nag la Muxtaar mu suba tàmbale ba kere muy leer, ba kere muy leer. Daruuri bi tàmbalee foofu bu leeree ba kere ceeñeeri jant bi di maanaam di génn, nga xam ne loo ci teg rek jant bi génn. Nee na nii ma waxee nag, juróomi julli, julli gu ci nekk fa Muxtaar ma tàmbalee ak fa mu yem, daruri ba tàmbalee fa ak fa daruri ba jeexe. Nee na waxtu wu ci nekk boo ko julli wut ci benn ci ñaar yi, benn ci muxtaaram wala ci daruri yam, mënatoo koo julli ci lu dul ak fay, mënatoo koo julli ci lu dul ak fay. Ba mu waxee loolu nag, da caa teg waaraate bu am solo, da caa teg waaraate bu am solo. Maa ngay ñëw ci li ma doon wolofal léegi. Al waxtu, Sëñ Tuubaa nee na: al waqtu yanqasimu lil muxtaari wa lid daruriyi lada al axbaari. Muxtaaru zuhrin min zawali shamsi li axiri alqaamati duna labsi, wal asru muxtaarun laha minha ila waqti isfiraari al ardi lal yuuxi qila. Amma daruriyu li haadayni maa fali gurubi lyuuxi inda man waa. Wa maghribun muxtaaruha xul xadru ma fiihi tusalla bacda shartin culima, ka satri cawratin wa tuxri alxabasi qabla al adaanayni wa tuxri alxadasi. Summa alcishaau min maghibi shafaqi muxtaaruha li thuluthi lleyli ttaqi. Summa daruriya alcishaa walmaghribi ila tuluuci saadiqi alfajri nsibi. Wajcal li subxin minhu muxtaaran ila isfaari aclaa lilwujuhi xad jala. Wa minhu mabda'u daruriyi ila tuluuci xursi shamsi waahibil ila. Foofu nag la leeral yi mu def ci ñaari waxtu yi julli gu nekk, muy Muxtaar ma ak daruri ma. Mu tekki nag waaraat bi ma doon wax: summa alxadaau fi ljamici yantami li baadi dil awqaati inda alxakami. Nee na juróomi julli yépp, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, waxtu woo ci sàggan ba waxtoom, waxtu wax muxtaaram ak daruri yoom jàll, mënatoo ko julli ci ak jooxe. La ca des mooy fay, la ca des mooy fay. Mu taxaw nag ci li nit ki mën a jëlee ci waxtu julli jot, nga nekk ci sa yitte bopp, yitte yoo xam ne sharia jàppewu ko muy ngànt, nga nekk ca ba waxtu wa jàll nga di ko fay. Kon nit ki dana am ngant lu muy nekk, ngant lu sharia nangu ba tere ko julli ak julli ci muxtaaram ak ci daruuriyam ba fay war ko. Loolu dana dal nit. Bokk na ci ngant yi, ngant li ci gën a fës mooy nelaw. Koo xam ne julli gi bi muy jot dalaa fekk ngay nelaw, Yaa ngay nelaw, muxtaar ma dugg na ba muxtaar ma jeex, yaa ngay nelaw, daruri ba dugg ba daruri ba jeex, benn bàkkaar doo ko am. Ndax nelaw daa bokk ci ngànt yi, nelaw daa bokk ci ngànt yi. Waaye nag bul ko dëkkee nag, bul ko dëkkee, bul ko dëkkee. Da nga war a fexe ba gannaaw xam nga ne waxtu sàngam da lay fekk ngay nelaw, te waxtu sàngam ak julli am na ca guñ war a def. Yow da ngaa war a fexe ba waajal say matukaay, ba waajalaale lu lay yëgal jotuk waxtu wi. Te loolu yomb na léegi. Téléphone yi ñuy jëfandikoo, mën ngaa fexe ba waxtu woo bëgg mu yeela, mu yeela. Kon ngant loolu, ngantul nelaw, kon léegi ba léegi mi ngi am, waaye ngant yi gën naa wàññi ko, gën naa wàññi ko. Bu njëkk nga xam ne lu lay yee amutoon, boo nekkee fenn yow dong, ah, man na laa dal, mën na lay faral di dal lu bari. Waaye nag léegi nit ki war ngaa mën a fàggu lu koy yee ba waxtu bu duggee, balaa ñaari waxtoom yee jàll, mu mën a yeewu julli. Ki nga xam ne nag dafa nekk ci lu ko neex, dafa nekk ci lu ko neex, ay yittey boppam, yittee mën naa bañ a ñor sharia, yoonu sharia nekku ci, ba waxtu woo jàll mu ñëw di fay. Am na lu ko Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na, radiyallahu taala anhu, wan ni maa nga ci Jawharu Nafis, ca buntu faslun fi maarifatil awqaati, maa nga yore moolu Rawdatu Rayahin, xëtum 145, 144, 145 ca laa nekk. Sëñ Tuubaa nee na: wan mi azima zambi lil muaxiri xatta tafuutahu bila uzrin duri. Nee na yëgalal, yëgalal, yëgalal ki nekk ci ay yitte, yitte boppam yoo xam ne sharia jàppuwu ko comme ngànt, nekk ca ba julli gi dugg ba jàll te julliwu ko, mu di ko fay. Sëñ Tuubaa nee na waxal kooku ne ko toggoo nga bàkkaar bu rëy. Sëñ Tuubaa nee na foo fi gisee koo xam ne mi ngi ci yitte boppam ba ak julli jàll te yitte sharia jàppuwu ko comme ngànt, nee na waxal kooku ne ko toggoo nga tey bàkkaar bu rëy rëy. Wan mi azima zambi lil mu axiri xatta tafuutahu bila uzrin duri. Kon ngant am na naam, waaye nag ngant du ngant yëpp la sharia nangu comme ngant. Boo ci génnee nelaw, muy ngant lu faral di gaar nit ki, boo ci génnee ak wéradi, ndax am na nu nit ki toll, ki nga xam ne day miir, ki nga xam ne dafa am mettit woo xam ne daanaka da ko xaw a tàggale ak sagoom, kooku man kooku bu ko julli faatee ci anam googi, benn bàkkaar du ko am. Loolu moo tax sax ki nga xam ne yore na feebar bu koy faral dikkal, tam xam waxtu wa muy ñëw, te waxtu wa di waxtu julli, may nañ ko ne ko bu fekkente ne waxtu woowu am na waxtu wu mu dugganteel, man nga koy jiital ca waxtu wu njëkk wa. Wala bu fekkee dalay dal ci njëlbéen, nga yeexa ko julli ko, julli leen ñoom ñaar ci waxtu wu mujj wi. Bu fekkee tàkkusaan la, mën na koy jiital balaa métit waa dugg. Bu fekkee tusbaar la, mën na koy mujje néeg ba muxtaarum tàkk tusbaar jeex, bu tàkkusaan dugg ba cate métit yi wàcc, mu doog koo julli. Loolu moo tax kon aw métit wala nelaw ak yu mel ni yooyu di ngànt yoo xam ne dañ koy jéggale. Ma ngay wéy di joxe ay leeral, di joxe ay leeral ci mbiri julli. Wa baada subhin, wa baada subhin li tuluu shamsi kuriha naflun la xadaul mansi. Ma nga ca waxtu julli ya, muxtaar ya ak daruri ya. Ba mu ñëwee ba ci tàkkusaan, mu taxaw ci ne la gannaaw jullit suba, bu daruri suba jeexee ba jant bi so, ba jant bi fenk, ba jant bi fenk, daruri suba mooy fi jant bi fenk, fi lay jeexe, ba kere mu yëkkatiku bay toll ci Taxawaayu ab xeej wala 2 meetar, maanaam lu mel ni 10 heures wala lu ko gën a teel, mën naa gën a teel. Nee na diggante boobu dañuy sib nañ ko fa naafila. Waaye nag bu fekkente ne julli farata la gooy fay moom, waxtu woo waxtu wa ngànt la jeexe rek mën nga ko caa fay. Loolu mu amul waxtu wuñ sib. Moo tax mu ne gannaaw suba ba kere jant di fenk ba yëkkatiku, ak gannaaw tàkkusaan ba kere jant di so, dañoo sib ku fa naafila. Wa baada subhin li tuluu shamsi kuriha naflun la xadaa'ul mansi. Wa baada asrin li salaati almaghribi wa baada fajrin inda kulli aribi. Gannaaw julli, maanaam bu fekkente dem na ba fajar jotit, naafile foofa dañ ko faa sib. Naafile waxtu wañ ko gën a taamu ci guddi mooy boo jullee gee ba noppi, muxtaar bi yépp mën nga cee naafile ba mu neex la, nga doog a safa def wiitar. Foofu it dañuy bëgg ne bu fekkente ne nekk nga am naafile kat ci guddi, nga denc sa safa wiitar, wala boo mënta denc ñaar yëpp, nga denc bu mujj bi, nga denc wiitar ba. Doonte safa wiitar dañoo bëgg nga di leen boole, dañoo bëgg fa nga jullee safa ba noppi nga toog tuuti teg ci sa wiitar. Kon bu fekkee loolu ñu gën a taam moom ngay def, kon booleel safa bi ak wiitar bi nga denc ko. Naafile yi nga bëgg a naafile, waxtu wa nga naafile ko ba noppi doog a tëj say naafile. Ndax dañoo wax ne naafile guddi faaw wiitar a ko war a tëj, te ñaari wiitar dañ koo sib. Te ki nga xam ne daa julli wiitar ba noppi rek dem ba guddi mu war a jógaat naafile, xanaa bu naafile atee dana wiitaraat, kon mu daal di dugg ci liñ sib. Kon yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xam ne ki julli war na koo xam, julli bi war na koo xam. Waaye waxtu woowu nga xam ne ci lañ sib ku naafile, muy gannaaw jullik suba ak gannaaw jotuk fajar ak gannaaw jullik tàkkusaan, am na ñu nu may ñu def fa lañ fay def bu fekkee ab dog la bu ñu miiral sun borom. Moom la sëñ bi di wax naan: lakinna dhal wirdi jawaazuhu yura lahu ida xalaba aynayhi lkara. Gis nga kooku ngant lam am moom lañ nangu, moo tax ñu may ko saa su yewwoo rek na naafila, ndax kooku ay nelaw moo ko not, ay nelaw moo ko not. Ida xalaba aynayhi lkara, may nañ ko kon saa su yewwoo mu joxe ak mu jox mu julli ay naafilaam def sama waykat. Wa naflu in jalasa fawqa al minbari imaamu jumaatin faqat kurhun duri. Kon daa mel ni Sëñ Tuubaa dafa bëgg bu duggee ci waxtu yi ñu sib ku naafila mu faf ko jukki, ndax wax na ne sib nañ ku naafila gannaaw tàkkusaan ba keroog jant bi di so, sib nañ ku naafila gannaaw suba ba keroog jant bi yëkkatiku, sib nañ ku naafila gannaaw xaruk fajar, waxtu woowu ñu war a julli ñaar rakkay fajar yi. Ba mu ne ba mu des nag boroomu dog boo xam ne la mu waroon naafila nelaw moo ko xañ, mën na saa su nelaw yi jeexee mu kii. Waaye boole na ca it julli ajjuma bu fekkee imaam ñëw na ba yéeg ci minbar bi, nga xam ne julli ajjuma ni ngeen ko miine, bu imaam ñëwee day daal di làqatu barab ba julli gi jot mu doog a ñëw. Bu ñëwee day jubal xocc ca minbar ba, bu yeggee rek noddkat day daal di jóg nodd, day daal di jóg nodd. Bu noddee, loolu sax mooy nodd gu ñaareel gi, ndax bu noddee day daal di xutba moom imaam, bu xutba ba noppi daal di wàcc julli ñaari rakk yi ajjuma, mu jeex, nit ñi tasaaro. Nodd gu njëkk gi moom nodd gu woote la rek. Ñaari jàkk jumaa yu bari léegi bu noddee ba noppi ci la ñuy def waxtaan yi, maanaam bayaan yooyu di jóg. Waaye buñ demee ba bayaan bi daaneel nag, buñ toogee tuuti rek da ngay daal gis ne imaam bi day daal di génn ñëw. Waxtu woowu nag mën ngaa naafila lu la neex, waaye bi imaam xasee ñëw ba yéeg ci minbar bi, sib nañ foofu ku naafila. Lu tax ñu sib ko? Am na sax ñoo xam ne dañ ko faa tere, ndax dañoo wax ne imaam bi bu xasee ñëw dañuy nodd, buñ noddee bu nodd gi daan dara tàmbali xutba, te xutba bi dañ ko war a déglu. Kon nag mën nañ suta boole déglu xutba ak naafile. Kon dañuy bëgg boo amee looy naafile nga naafile ko balaa imaam a ñëw.
Waaye boo xasee ñëw nga toog déglu. Foofu it am na sew-sew, am na ñaari ràkk yoo xam ne tahiyatul masjid, ndax dañoo bëgg képp ku dugg ci ab julleekaay, dem nañ ba ne donte da ngay romb yi jàll sax, boo ñëwee na nga julli ñaari ràkk doo ko jàll. Rawatina bu fekkee da ngaa ñëw ngir julli si, faaw nga def tahiyatul masjid, maanaam ñaari ràkk yi ñuy nuyoo barab bi. Yooyu nee nañ faw da nga ko war a def. Am na ñoo xam ne sax nee nañ sax boo ñëwee fekk imaam tàmbali xutba, dañoo bëgg nga def ko ñaar ràkk yu gaaw, ñaar ràkk yoo xam ne faatixa dong nga cay jàng, faatixa rek nga cay jàng, doo ca teg dara, def ko maanaam ci loo xam ne day gaaw. Am na nag ñu ne déedéet, boo ñëwee fekk imaam di xutba daal waxal asalaamaaleykum daal di toog. Kon yooyu ñeent yooyu ba juróom, gannaaw bu sëñ bi jukkee waxtu julli Muxtaar maag daruri yu ma, daf caa daa di dugalaale waxtu yi nga xam ne sib nañ ku koy naafila. Kon am na fii ab saw-saw bu jara leeral. Ki nga xam ne dafa julli te julli jotut, ki julli te julli jotut te mu tey ko, maanaam nuñ koy teyee mooy bu fekkente ne yow gëstu gëstu bu doy ba xam waxtu wu nekk waxtu wan lañ koy julli, boo jullee te jotut yaa ko tey, ndax xam-xam la te xam-xam bi danga ko war a sàkku. Am na ca kanam Sëñ Tuubaa di waxee naan, doonte waxi imaam Awfi la nettali, imaam Awfi la ca tudd, ki nga xam ne day jaamu Yàlla te jaamu Yàlla gi xamut ab atteem, jéemu ca lijjanti dara, daa gis muy def muy def, day defandoo, maanaam kooku ñu bari nee nañ du am tuyaabo ak jaamu Yàlla am du baax. Am nañu ne bu fekkente ne fexe na ba toppandoo ku xam defe ko na ko kooka defe, dana am tuyaabo, waaye kenn ñëpp kenn wuutewul ci ne tuyaabo jamay am moom kiy toppandoo, doonte ka muy toppandoo xam na du tolloo ak ki nga xam ne li muy def da ko wéer ci xam-xam, duñu bokk, duñ kii mooy ëpp tuyaabo. Kon ki nga xam ne daa sàggan waxtu julli jërulu ko toppatoo, jërulu ko gëstu, danaan rek ah mel na de waxtu jot na, wala mu sukkandiku ci loo xam ne doyut, ah sukkandiku ci loo xam ne doyut, ah tusubaar de waxtu bi lañ ko daan julli tusubaar, maanaam teg ko daal ci yoo xam ne leerut. Kooku bu jullee fekk julli waxtu woo jotut, amul ak julli, kooku amul ak julli. Mu des ki nga xam ne ba muy julli fekk na waxtu weesu, moom it amul ngànt, amul benn ngànt, amul benn ngànt. Xaj na sax nekkutoon ci ngànt loo xam ne ngànt laa ko tere julli, waaye moom daa jàpp na julli jotut. Ba tey kooku bu fekkente ne daa jàpp na julli jotut, ndekete julli jot na ba weesu mu doog a julli, kooku ba tey day am bàkkaar, day am bàkkaar. Bokk na ci ak càggante lu toll ni julli ak li mu jaral sunu boroom, ni mu ko fonke, yow nga toog di ko def te jotut, wala nga sàggan ba mu weesu nga doog koo def. Kon solo si fi mu nekkee mooy jullit bu war naa fexe ba def yitteem ci waxtu yi ba xam ko, xam suba. Nii ma ko jàngalee, maa ngi ko jële ci xadis ba yonente ba doon leeral waxtu wa Seydina Jibril doon ñëw. Nee naa ne xadisu Jaabir ak xadisu Abdullah Ibnu Omar, ñaari xadis yooyu ci la ñuy jële julli, te benn bi yonente bi moo ko nettali ci ku ko doon laaj waxtu julli. Jaabir, Abdullah Ibnu Omar fekkee ko jël ko di ko nettali, waaye ñoom ñëpp daanaka lenn la ñuy wax, amul sax daanaka lenn la ñuy wax. Bu njëkk ba nag moom ka ko doon nettali da doon fekke waxtu ya, ñëw na ba jant bi jàngar bi ko, ñëw na ba ker gi ba jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom, ñëw na ba jant soye, ñëw na ba xonq yi fàddo, ñëw na ba fajar xare ci bis bu njëkk bi, topp ko ba fukki yoon yi mat. Kon lii nit ki war naa mën a fexe ba xam ko te du jàng, donte loolu du maanaam du may kenn nga am ngàntul jàng, ndax ñàkk a jàng sa diine kenn amul ngàntam, loolu kenn amul ngàntam.
Ñàkk xam sa diine ngir ak ñàkk a jàng, kenn amul ngantam, kenn deful lu tax ñu may la nga bañ a jàng diine ba noppi di jaamu Yàlla. Kon ak jaamu Yàlla daa war a tege ci xam-xam. Xam-xam ba daa war a nekk xam-xam boo xam ne da nga koo jëlee fa nga ko war a jëlee, teg ko ci yoon. Kon waxtu yi mi ngi noonu, muy lu am solo. Bu buntu boobu jeexee, buntu boobu di jàngale waxtu yu julli ya ca muxtaar yaag ca dararu ya, sëriñ bi dugalaale ca yi nga xam ne mooy waxtu yi sib ku naafila. Macha allahu, maa ngay dem ci xëtum 152. Xëtum 152, Sëñ Tuubaa nga fay jàngale jullit bi nekk ci biiru julli naka la war a dunde julli, lu mu war, maanaam teewlu gi mu laaj. Faslun yudkaru fihi alxusuu fi salaati wa ma yataallaqu bihi. Teewlu julli, mbokk yi, teewlu la. Boroom xam-xam yu bari nee nañ li tax nit ki mën a julli ren ba déwén te du mën a te du ko tax a bàyyi lenn lu mu war a bàyyi, te yim war a def ci jaamu Yàlla dara du ko ci yomb. Nee na la waral loola mooy ak julli moo melut na mu war a mel. Waaye kuy julli na nga war a jullee, di ko waajale na nga ko war a waajale, di ko defee na nga ko war a defee, di ci ànd ca akuk teewlu, da ngay dem ba yow dootoo mën a def lu bon, lu baax it da nga ciy safar te da ngay yàkkamti mu jot. Ñu bari wax nañ loolu, te loolu ñi ko wax mel na ni waxi Yàlla lañ tekki alxuraan, ndax Yàlla wax na ne julli donte baatub julli boobu am nañu ñoo xam ne yaatal nañ ko, ndax am nañu ne baatub salaat dana firi julli, julli gi nga xam ne moom la ñuy def rukkoo yi ak sujjóot ya mu ànd ak yooyu, waaye am nañu ko firee ñaan, waaye foofa julli la fay firi. Yàlla nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli boo ko fonkee, julli boo ko dee def ci waxtoom, julli boo matale charte yi, julli boo ko dee teewlu, dana dox sa diggante ak xalaat wala def wala wax lu ñaaw wala lu bon. Lépp lu ñaaw wala mu bon, boo fonki julli di ko teewlu, Yàlla nee na julli googu nga teewlu, julli googu nga fonk, dana la jox énergie boo xam ne dana dox sa digganteeg lu ñaaw wala lu bon, dootoo ko mën a xalaat ba di ko def wala nga koy wax. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Moo tax Sëñ Tuubaa ñëw na ci Jawharu Nafis, nee na boroom xam-xam yi Yàlla dugal leer, nee nañ julli daa am leer gu mag. Sëñ Tuubaa wax nee na leer googu ne ci julli day mel ni ab jant buy feq ci leeru, maanaam ci xolub ki fonk julli, jural ko ak ragal Yàlla akuk teewlu, teewlu màggu Yàlla. Loolu moo tax yow boo bëggee am loolu, boo bëggee am loolu, julli jox la leer gi muy def te Yàlla def ko ci. Boo jubloo julli na nga génn ci sa xol lépp luy niroog àdduna, te nga teewlu sa màggug borom, te nga teewlu sa, loolu mooy teewlu, loolu mooy teewlu. Waxoon naa ko fii, danaa ci ñëwaat. Lépp loo bëgg a def akuk teewlu, faw nga teel caa dugg, faw nga waajal dugg ga, faw nga waajal ko, faw nga waajal ko. Bu fekkee waajaloo li ngay def, ne ci yeneen yu bokkut ak moom, ba mu jot rek nga ñëw ne ci pëtax rek dugg ca, juum dana la ca yomb, juum ak jaawale ak fàtte, juum ak jaawale ak fàtte. Boo koy seet sax li laaj bi nga xam ne dañ laa bett laaj la ko, léeg-léeg nit dajale ci mbedd ne la sëñ man am na lu bëggoon laaj, daal lay laaj benn laaj, laaj booba nga xam ne ci mbedd la la fekk, fekku la nga teewlu, fekku la ci téere, fekku la nga dal, mën nga caa juum ca tontu la. Waaye bokk du bokk ak ki nga xam ne wax na la ko am fekk la ci yeneen jataay yoo xam ne moo gën a xam-xam. Kon teewlu nit xel la, Nit xel la. Lépp loo xam ne ba nga koy def fekk na nga bokk ko ci sa xol, boo ko bokkee lëf, boo ko bokkee teewlu ga ca war doo ko man. Kon boo bëggee teewlu gi mat, da nga koy bañ a bokk. Bokk julli nag mooy ne ci yitte yi, ne ci yitte yi ba julli jot nga daal di yëlëb say loxo, daal di bëgg daal di taxaw kàbbar, da nga koo bokk. La nga nekkoon ba mu jot génn gud ci sa xel, yow juum da lay yomb ak jaawale, juum ak jaawale. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xad nassa fi taalifihi man alima bi anna li salaati nuuran azuma wa anna daaka nuura yusriqu bihi xalbu musallin xaashiin fantabihi. Xalbu musallin xaashiin fantabihi. Nee na boroom xam-xam yi de nee nañ julli am na leer gu mag, leer goo xam ne day mel ni ab jum buñ taal, comme ab sébb buñ taal ci xolub kiy teewlu, kiy julli ànd ak teewlu. Mu lay teg nag kii yoon boo bëggee am leer googu yi. Fa in ataytaha faqalbaka nzia min hadihi dunya wa ma fiha maa wa bi muraqabati mawlaaka ashtaghil alladi liwajhihi tusalli wamtasil waactaqidan anna salaataka xuduu bi sajdatin wa bi xiyaamin wa rukuu wa annaha tawaaduun lillahi subhanahu fama lahu mudaahi bi hadihi al ashyaai والدعاء والذكر والتسبيح والنداء أيضا وإجلال وتعظيم له بالخفض والتكبير راعي كله وحافظا على الصلاة إنها خير العبادات فعظم شأنها رضي الله تعالى عنه ونفعنا ببركاته. Kon loolu ma doon sardu noonu di wax di dem, maa ngi ñëw ca tekk ga. Sëñ Tuubaa nee na boo dee bëgg julli, na nga nocci nocci, na nga génne, na nga yëlëb, na nga fëgg sa xol ci lépp lu niroog àdduna, te nga ne jàkk, te nga ne jàkk sa boroom. Jàkk nag da ngay mel ni ku jàkkaarloog moom, doonte doo jàkkaarloog Yàlla, teewlu gi ngay teewlu màggam moo tax ngay mel ni ku jàkkaarloog moom. Nee na na nga jël sa lépp, sa lépp, sa xol, sa xel, say gët, lépp nee na jëmale ko ci Yàlla. Lii boo ko defee da ngay mel ni ku nekk ak moom teew. Boobu nag la sa jumub xol di tàkk nag, leeru julli man caa dugg. Na nga jàpp ne, na nga fas ne sa julli gi dëgg la, yaa ngay taxaw, am nay mouvement yooyu def. Sëñ Tuubaa nee na jàpp na sa julli gi am na ay mouvement yooyu def, ay mouvement rekk la, waaye yemu ca. Mouvement la yu ànd ak teewlu xol, mouvement la yu ànd ak teewlu xol. Yaa ngay taxaw, am na looy jàng, yaa ngay rukkoo léeg-léeg di siggi, di rot, di sujjooti, léeg-léeg nga toog ab diggante, yaa ngay am looy jàng, ah noonu ngay def ba rakka yi jeex. Waaye jàppal ne loolu rek doyut. Nee na ak toroxlu la ci jëmmi Yàlla. Wa annaha tawaaduun lillahi, tawaaduun lillahi. Kon am na yenn yoo xam ne da nga gis léeg-léeg ku texet di ko def, maanaam julli ku texet, julli ku texet baaxul. Léeg-léeg nga gis koo xam ne am naa benn mbokk boo xam ne, maanaam benn borom barke boo xam ne buy julli day wokkutoo ak di fuddi loxo, maanaam di foqi baaraam ak lu ne mu dugg ci. Loolu mooy julli ku texet. Julli ku texet, texet nag boo ko bëggee wone ci sa julli, boobaa teewlu mënatu faa ne. Kon kuy julli bu dee teewlu ay cëram ngay njëkk a gis ne cër yi yaru na, loxo ya ma nga lang, maanaam du ko bàyyiwu ko muy balaat, nekkul di lonkale baaraam wala muy foq, déedéet, dana nojj taxaw benn baaraam, daraam yëngutuwul, daraam yëngutuwul. Kon moo tax Sëñ Tuubaa ne julli kon ak toroxlu la ngir Yàlla, tawaadu'un lillaahi. Nee na ci mouvement yooyu nga xam ne mooy julli ci saayir si, ak ñaan yaak jàng ya nga koy jàng ak Sàbbaal yaag ya ca topp yooyu, boo ko boolee, xol ba bokk ca, xol ba bokk ca ak cër ya, jàppal ne yow leer gi Yàlla digge ci julli da nga ko am. Ma ngay wéyal ak waaraateem moom Cheikh Ahmadou Bamba ci julli. Nee na rikk waaye da nga sàmmonte ak julli, da nga jox ko gëddaam, jox ko gëdd gi mam, jox ko xaq bi ko Yàlla jox. Xaq bi mooy weesuwul nga xam ne moom jaamu Yàlla gu màgg la, nga màggal ko. Jaamu Yàlla gu rëy la, nga tolal ko ni ko Yàlla tolal, ni mu toll. Wa xaafidan, wa xaafidan la wax, wa xaafidan ala salaati innaha xayrul ibadaati fa azim sha'naha. Mu wax la nag li la mën a gàllankoor ba nga sàggane julli wala nga di ko def ci anam goo xam ne day wàññi sa tuyaabo. Mu wax la kala mën a yóbbee loola. Nee na seytaane nag léegi-léegi boo jógee jublu sa borom, moom itam day jël ay armam, fexe ba dogu ci rek, maanaam ni nga ko war defe doo ko defe. Laa tatruki seytaana xatta yalaba bil qalbi, laa tamil lahu, laa tamil lahu, laa tamil li seytaani, yaani laa tamil li seytaani fa tuxtaba. Loolu la lay jural. Sëñ Tuubaa nee na bul bàyyi mukk, bul may seytaane fenn fu mu la jaare ba dugg ci sa xol di ko foyee. Bu boobaa sag teewul day daal dem, juum dalay yomb, fàtte. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy julli ba yàgg xelam na ci leneen. Rawatina jamono ji nga xam ne lay gàllankoor julli daa bari. Dangay gis kuy julli bàyyi téléphone ci poosam, te bu sonee mu làmb ko ne da koy fay. Boo xamee ne doo wuyu ki lay wax, ki boo xamee ne diggante bi doo ci mën a wax ak kenn, fayal sa téléphone bala moo jël sa xel. Fi nga jullikaay boo dem da ngay gis ñu def fa ay këyit di tere ko fa dugg ak téléphone, waaye du tere ñi nga xam ne dañoo def seen téléphone muy malik yow mi diini, duñu dugg mukk foofu ba fay seen téléphone. Dañ koy bàyyi kay bu sonee. Léeg-léeg sax nga gis ko xam da koy génne ba noppi xool ko, xool ko ba xam ku mu doon, doog ko fay. Yooyu yëpp nag seytaane moo la koy defal, moo la ciy dugal, moo lay xiir ci yooyu ngir rek yàq sa julli, ngir rek wàññi sa tuyaaba, ngir dox sa diggante ak sa borom. Moo tax Sëñ Tuubaa teel la ko yëgal na laa tatruku seytaana xatta yalaba bil qalbi, laa tamil lahu, laa tamil li seytaane, bul may seytaane fenn fu mu jaar fa tuxta ba mu lay jural yaraanga bu ëllëgee wala yeddaanga, li annahu yatmisu nuura qalbika wa laddatan min nuuriha yaxrimuka. Seytaane ne day ñëw fay leer gi waroon a tàkk ci sa xol, leer ga da koy même bu tàmbalee tàkk da koy jéem a fay, ma ngi lay yàqal, ndax bëggul yow mii tuyaaba ji nga am, bëggul sa diggante ak sa borom leer. Mu ne la fexeel boo dee julli na nga saxal ragal Yàlla gim laaj. Bala bu julli jegee na nga àndale lépp lu lay fàttali àdduna. Alayka fiha bi idaamati alxusuu wa zuhdi fi umuuri dunya wal xuduu. Dëddu àdduna, wan ko gannaaw, du mooyu ko, fàtte seytaane ba mu bañ a mën a dugg ci sa xol, di foyee sa xol, ba sa leeru xol di fay, doo mën a teewlu. Bu ko defee mooy tax maanaam mën ngaa julli nangami at te du tax nga mën a balu bon. Foofu loolu yu jóge. Ki nga xam ne julli jërulu ko waajal, jërulu ko teewlu, jërulu ko dara, daanaka da koy defandoo rek. Mën naa julli ba bi jaaw te du tax mu mën a balu bon, du tax ab xolam bëgg bëgg lu baax. Kon dafa mel ni waxtu digoon mbokk yi ne buñ ci yeggee dinañ ubbi antenne bi, daa jot muy 11 waxtu jot na. Sëñ Ablaye Samb kon moo ne ci xarala gi. Yéen a ngi woon di déglu seen rajo Jant bi lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru ak leer ga ca Louga, seen émission Al Ilm wal Amal, ci xarala gi Sëriñ Abdoulaye Samb, ci microphone bi seen mbokk Sëriñ Mbacke Mouhamad Dem. Kon bu fekkee sëñ Ablaye mën nañoo ubbil mbokk yi antenne bi, macha Allah, ku bëgg a dugg mu ñëw. Fi ñuy jaare mooy 628 628. Waaw, numéro bi demati na. Kon sëñ Ablaye, boo mënoon dugal jingle bi ngir fàttali ko mbokk yi, fàttali. Ok, tubarkàlla, jërëjëf Samb, jërëjëf. Numéro bi mooy 628 13 37, 628 13 37. Ku bëgg a dugg foofu ngay jaare. Sëriñ Abdullahi mi ngi ci cabine technique bi di leen déglu, incha allahu. Maa ngi woon rek di fàttali waxtu julli ni mu ñore, ni mu amee solo, waaye ni nga xam ne noonu la ko jullit bi war a bàyyee xel, war koo fonk. Maa nga woon ak téere Jawharun Nafis, moolub Rawdu Rayaahin, ca gannaaw bu ma jógee ci la Sëriñ Tuubaa wax ca waxtu julli ya, Muxtaar mag daruri yu ma, maa nga ca waaraate ga mu def ca teewlu gi nga xam ne war na jullit bi, teewlu gi nga xam ne war na jullit bi, maanaam ci mu jéem a fonk julli gi. Am na ci loo xam ne daa war a jiitu julli ga, da ko war a jiitu, maanaam mooy nam ko nam naka la koy waajale. Mënoo ne ci àdduna, mënoo ne ci am riir, ci ay rajo yu coow wala ci nit ñi, ba julli jot nga daal di bëgg wëlbati ko rek, daal di lal sax sa jaat, daal di julli. Bu boobaa yow sa maanaam sa xol dafa fees dell ak àdduna, daa fees ba am maanaam julli gi du am benn ruq bu mu occupé ci sa xol. Loolu moo tax julli mat di waajal. Waajal googu sax moo tax sunu boroom xam-xam yi dimbale nañ nu ci jox nu ay rakk yu ñu mën di waajale julli, mooy rawaatibu salawaat. Rawaatibu salawaat def nañ ci masha Allahu ay émission yu bari, muy waxtu yoo xam ne muy julli yoo xam ne dañ koy def di ko jiitale julli yu juróom. Tisbaar bala moo jot, bu fekkee ki nga xam ne day teel a jàpp, julli ñeent rakk wala juróom-benn tisbaar doog, maanaam ñu doog a julli, kooko fekk na li ñuy wax tàngalu, maanaam tàngalu na, def na maanaam ab entraînement ba ñeent rakk dana fekk yaram wi miin mouvement yi, xel xol ba it fekk na julli na ci. Waaye bu noppee bala moo dem mu julliwaat yeneen ñaar wala yeneen ñeent wala yeneen juróom-benn. Waaw, sëñ Ablaye, waaw, allo, waaw, kooku dafa kii, kooku dafa dem, kon ñu ngi koy xaaraat. 628 13 37, 88 628 13 37, mën naa duggaat. Rawaati bu salawaat, rawaati bu salawaat rakk la yoo xam dañ ko wut ngir nit ki di ko tàngaloo. Bala ñoo julli tisbaar mu julli ñeent wala juróom-benn, lu mu tuut tuut ñaar. Bu noppee bala moo dem mu julli ñeent wala juróom-benn, lu mu tuut tuut ñaar. Bala ñoo julli tàkkusaan mu julli ñeent wala juróom-benn, lu mu tuut tuut ñaar. Buñ jullee tàkkusaan ba noppi dañoo sib ku julli mu bàyyi. Avant timis sib nañ ko julli mu bàyyi. Waaye bu julli timis ba noppi am na yeneen ñaar yuñ ciy dolli. Bala moo julli gee mu julli ñeent wala juróom-benn, lu mu tuut tuut ñaar. Bu jullee gee ba noppi nag, foofu diggante naafila la. Naafila yi nga xam ne mën naa nekk 10 rakka, bu ko defee mu safa witar, lu ko neex ci guddi gi mën na ko julli, ay dogi boppam yoo xam ne da koy def di ko neexal Yàlla, ndax Yàlla dañ koy neexal, noonu laa koy faral di waxe. Képp kenn koo bëgg ci moom loo xam ne loolu rëy la ci yow, da nga koy neexal, da nga koy dagu. Koo fi dagu nag wala nga neexal ko, dagu woon Yàlla, neexaloon Yàlla moo ko gën, ndax Yàlla moo ëpp njariñ ñëpp. Kon naka noonu suba yi danañ ko jiitale ñaar rakk, mu la ñuy wax ñaar rakkay fajar yii ñu naan fajar, yi ñu naan suba. Suba mooy farata bi, ñaar ya ko jiitu sunna la. Boo jullee suba ba noppi nag ba tey waxtu yi dañuy sib ko julli. Kon rawaati bu salawaat jubluwuñ ci lu dul laltaaye ko, maanaam muure ko julli yu juróom, maanaam tàng mu nekk ab tàngulu.
Mu nekk tàngulu, mu nekk ab waajtaay, ab waajtaay, ndax fekk sa yaram miin na mouvement yi, rukkoo nga ay yoon, sujjóot nga ay yoon, tey sa xelit génne nga ko ci àdduna. Léegi yaa ngi ko def ci mbirum Yàlla, yaa ngi xaar subaar ji, di xaar takkusaan si, di xaar timis si, di xaar gee gi, di xaar suba gi. Def nga jaamu Yàlla yu bari yoo ko jiital ngir waajale ko ko. Du bokk ak ki nga xam ne day ne ci àdduna ba mu jot rek mu daal di yële bi loo xam daal di ñëw bëgg a julli. Kooko moom la juum di gën a yomb, moom la fàtte ak yooyu di gën a yomb ak jaawale. 88 628 13 37. Maa ngay ñëw ca loo xam ne ba tey am na solo ci julli. Maa ngay dem ca xëtum 153, 153. Aljawharu Nafis ca moolub Rawdu Rayahin. Bunt bi ñi nga ciy jàngale julli ku wopp. 88 628 13 37. Boo gisee koor gi ñu jublu, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm te may nu luñ ko mën a dunde, nangul nu it jaamu Yàlla yañ cay def. Macha Allah, koor li ni ko Yàlla fonke teewut bu fekkente ne fekk na la ak feebar, bu feebar bi wérut, koor ga du la war ba kere nga fiy jóge. Bu fekkee da ngaa tëdd feebar, feebar boo xam ne wérut, mbooleem weeru koor yi fekk nga tëdd yépp, kenn du la ko laaj. Waaye bu fekkente ne fekk na la nga wopp, waaye wopp ji teew laa woor, man ngaa woor, yaa ñépp a yem. Waaye bu fekkente ne mënoo ko, da nga koy bàyyi te dara du la ci war. Asaka, mbokk yi, asaka, 88 628 13 37. Asaka li muy am am solo ci société bi, ni ko Yàlla fonke, ni ko lislaam fonke. Ki nga xam ne amul lum ko génne, waru ko, kenn laaju ko ko, te it dara du ko ca war. Dem Makka ci ponk lislaam yi la, waaye ku ko man lañ ko defloo, te benn yoon lañ ko defloo ci sa dund. Weneen yoon woo fa dem naafile lañ koy tudde, waaye farata ji benn la. Yii ma la wax yépp, boo woppee ba mënoo ko, wàcc na la. Waaye gis nga, mbokk yi, julli feeg yaa ngi ànd ak sam xel, di dégg nodd gi, di xam kii nodd wan waxtu lay noddal, julli da lay war. Loolu moo tax mu am julli ku wopp. War mecc Jawharu Nafis, Sëñ Tuubaa jàngal na ko fa: faslun zukira fihi salaatul maridi min qiyaamin wa julusin wa xukmihima wa ma yataallaqu bihima, wa yajibu ala kulli mukallafin an yataallama masaila hada albaabi, id laysa ahadun maasuman min almaradi. Buntu bi, titre bi rek, macha Allah, waaraate da cee, sëñ bi da cee dugal waaraate. Nee na buntu bi ci la ñuy jàngalee julli ku wopp, kañ lay taxaw, kañ lay toog, ak àtteb taxaw ba ak toog ba ak ya ci aju. Foofu loolu rek mënoon naa nekk titre bi, waaye da caa teg ne buntu bii nag, buntu bii bépp mu kàllaf war na koo jàng, ndax kuy dund ku nekk da nga mas a xëy sa yaram maanaam dara na ci, maanaam sa yaram naqari, bala nga mën a dootoo ko man. Bu fekkee wopp ji tàggaliwu la ak sam xel, du tere julli war la. Waaye nag nooy jullee, bunt bii moom lañ wut di jàngale ki wopp ba mënatu la taxaw wala mënatu la toog, waaye wopp ji sonal na ko lool, waaye tàggalewu ko ak xelam, nga xam ne du ko teree julli, naka lay julli? Bunt bi moo koy jàngale. Dama koy jàng ba mu jeex, ma doog a indi la ca war ci ak leeral. 88 628 13 37, wala sax ma indi ko njëkke leeral gi ci wolof ba noppi, doog a indi woy yi, ndax taxu koo gàtt noonu te damay ragal mu jeex, jataay bi jeex te leeral du yegg, doon te danañ ci mën a ñëwaat.
Kon boroom xam-xam yi nee nañ julli ku wopp juróom-ñaari position la, juróom-ñaari anam, juróom-ñaari anam. Ñeent yi daa war, nañ koy tegale noonu la war a tegaloo, waaye ñett yi dañ koo sopp. Kon jàppal ne julli ku wopp juróom-ñaari tomb lañ koy def. Ñeent yu njëkk yi nañ la ko tegalee noonu nga ko sañ a tegalee, sañoo caa soppi benn. Waaye ñett yu mujj yi moom man nga caa dugal ak coppat ci sa coobare. Maa ngay ñëw. Nee na yi nga xam ne daa war mooy taxaw bañ a wéeru. Julli niñ ko defee ci yoon wu njëkk wa ba Seydina Jibril di jàngal yonte bi julli, ña doon julli ñépp dañ doon taxaw jonn bañ a wéeru ci dara. Kon noona mooy nañ war a jullee na gën, noonaay na gën. Léegi-léegi nit ki dem ba dana mën a taxaw waaye du mën a ñàkk a bañ a laal ci dara, kon day daanu. Booba may nañ ko mu taxaw wut lu mu sukkandiku, mën naa nekk sax ab dokk wala mu wéeru ci dara. Bu fekkente ne kenn ngi dégg na nodd gi, julli war na ko, waaye mënta taxaw sax wéeru, kon day daanu. May nañ ko mu toog, may nañ ko mu toog. Keneen a ngi koo xam ne moom de mën naa toog sax, waaye nag mënta toog te wéeruwut ci dara, kon na toog wéeru, na toog wéeru. Kon ñeent yu njëkk yi xanaa mu daal di mat: taxaw jonn, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru. Kon ki mën a julli taxaw jonn te du laal dara, kooko bu jullee wéeru julleem day du baax, bu jullee toog julleem du baax. Ki mën a taxaw jonn te du dimbandiku ci dara, bu dimbandikoo ci dara wala mu toog ak julleem baaxut. Léeg-léeg ngay gis ko gàpparu te fekk daa sonn rek. Gàpparu lañ koy wax, maa dégg mag ñi naan gàpparu. Man de damaa sonn bu biig sax bi may julli gee damaa gàpparu. Ah, gàpparu mooy julli toog rek. Waaye ki nga xam ne mën naa taxaw jonn ba noppi gàpparu, bu fekkee farata lay julli, julli ga baaxut, da ko war a julliwaat. Ndax ngant li tax nga mën a wéeru mooy ngant loo xam ne boo wéeruwut daanu. Ngant li tax nga war a toog mooy bu fekkee da ngaa toog bañ a wéeru daanu. Bu fekkee da ngaa taxaw te wéeru woo daanu. Bu fekkee boo taxawee wéeru sax da nga daanu, nga toog. Kon ñeent yooyu dañ ko war a tegale, dañ ko war a tegale: taxaw jonn, toog wéeru, taxaw jonn, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru. Ñeent yi. Ñeent yi mooy yi nga xam ne noonu ñu ko jàngale, noonu lañ ko war a tegale. Mu des nag ñett. Mu des ñett. Ñett, mu des ñett, ñett yooyu mu des nag mooy ki nga xam ne léegi mënta toog, mënta toog wéeru sax, toog wéeru sax bu ko defee day daanu. Kooku kon dañuy bëgg mu julli tëdd. Nam tëdd na jullee noona. Kon xanaa kon julli ci xel daal di ciy sës. Bu fekkee da ngaa tëdd, ñu ne boo mënee tëdd wetu ndeyjoor moo ñu gënal, boo ko mënut wetu càmmooñ moo ca topp. Ñaar yooyu nag bu jàllee jaaxaana fi sës. Kon ki nga xam ne julli tëdd la man, wetu ndeyjoor moo ñu gënal su ko mënee, su ko mënul wetu càmmoñ, su ko mënut na tëdd njaaxaanaay, julli cim xel. Waaye ñett yu mujj yi nag, muy jullee wetu ndeyjoor, jullee wetu càmmoñ, julli jaaxaan, moom amuñ ci choix. Maanaam bu la neexee nga man yépp ba noppi seet ci bu la neex nga def ko. Waaye nag taxaw jonn, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru, noonu ñu ko tegalee ni nga ko war a bàyyee noona. Boo mënee taxaw jonn, taxaw jonn rek mooy tax sa julli baax. Soo mënta jonn waaye da ngay wéeru, man ngaa wéeru waaye sañoo toog. Soo mënee toog jonn, nga xam ne boo taxawee te wéeru, boo taxawee sax wéeru da ngay daanu, sañ ngaa toog. Waaye bu fekkee boo toogee sax da ngay, boo toogee sax wéeru woo da ngay daanu, sañ ngaa wéeru. Waaye ñeent yi niñ ko tegalee, ni nga ko war a tegalee, ni sañoo cee dugal ak coppandiku. Ñett yu mujj yi nga xam ne mooy julli tëdd nag, la ñu gënal mooy tëdde wetu ndeyjoor, wetu càmmoñ topp, jaaxaana ci yées. Waaye bu la neexee nga man yépp ba noppi seet bu la ci neex.
Ndax bu boobaa sa julli lañ bëgg rek, waaye yow moom ak tëli dugg na la. Julli tëdd moom bu ci desee yow da ngaa tëli, waaye julli dafa rëy ba képp kuy dégg nodd gi xam waxtu wi ñuy noddal julli da laa war, duñ la ko may, duñ la ko bàyyee. Kon yaakaar naa ne salaatul maridi am na solo. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ñu def ko, boroom xam-xam def ko juróom-ñaari xaaj. 88 628 13 37. Sëñ Abdoulaye Samb ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci microphone bi. Maa ngay ñëw ca waye. Sëñ Tuubaa nee na walil maridi asafra walil faridati min al axwaali ma tuaddu sab'atan lada man alima ada an al farda alayha awjaba al fuqaha wa kawnaha tarattuba tarattuba. Kon day tegaloo arbaatun minha ala al ijaabi, thalathatun minha ala istihbaabi. Ñeent yu njëkk ya daa war, nañ ko tegalee nañ ko war a tegalee. Ñett yu mujj yi nag sopp nañ noonu ñu ko tegalee, waaye bu la neexee ba tey nga man yépp seet bu la ci gën a noppal nga def ko. Ama allati ala alwujubi fal qiyaam duna istinaadin fa bihi aydan qiyaam. Alqiyaam duna istinaadin ak alqiyaamu ma istinaadin. Moo tax mu ne fa bihi duna istinaadin ak fa bihi. Summa aljuluusu duunahu summa aljuluus bihi kama bi nafsi cheikhina rais qad awjabu tartiba dil axwaali ala almukallafina bittawaali wa man bi xaalatin yusalli wa qadar ma fawqaha fal xukmu butlaanun zahar. Foofu danaa fi taxaw. Ñeent yee nga xam ne moom lañ wax ne ki wopp noonu la war a def, taxaw jonn mooy cosaanul julli. Bu mënta jonn mu wéeru, bu fekkee bu wéeroo sax day daanu na toog, bu fekkee bu toogee sax faw mu wéeru na wéeru. Ñeent yi noonu lañ ko war a tegale. Moo tax mu ne wa man bi xaalatin yusalli wa xadar ma fawqaha, képp koo xam ne bi nga def man nga ba ko féete kaw, maanaam dangaa taxaw wéeru te mënoon na jon te doo daanu, wala dangaa toog te mën a taxaw wéeru, wala dangaa toog wéeru ba noppi mën a toog jon. Nee na boo ci def man, boo ci def man ba ko yées, man ba ca ma boo ci def ba noppi man ba ca man ba ko kawe, atte ba mooy sa julli day yàqu. Kon ki mën a taxaw jon bu gàpparo, waxuma la bu toogee, mais bu gàpparo julleem day yàqu. Kon sonn kese, sonn kese, sonn ngir yi tey jamono ji, yenn marché ne ci jalaw jalaw ji, wala ngay yenn fa ngay liggéey, wàcc rek sonn rek warul mën a tax nga gàpparu nga toog julli. Boo ko defee ku maanaam kum fa fekk na la ne julli waatal, sa julli baaxut, sa julli baaxut. Moo tax mu ne wa man bi xaalatin yusalli wa xadar ma fawqaha fal xukmu butlaanun zahar. 88 628 13 37. Amma thalathatu allati xad nudiba tartibuna laha ala man tuxiba salaatu man an hadihi wana ala jambihi al aymani fal aysari wila summa ala zahri fa in xaalafa fi hadihi thalathati fa jaisan xufi. Ñi ñett yu mujj yi wuute ak ñeent yu njëkk ya. Ñeent yu njëkk ya noonu nee na la boo mënee un def deux sa julli baaxut, boo mënee deux def trois sa julli baaxut, boo mënee trois def quatre sa julli baaxut. Boo mënee un, un nga war a def muy taxaw jonn. Bu fekkee mënoo un man deux, deux nga war a def. Bu fekkee mënoo un, mënoo deux, trois nga man, defal trois, ci la sa julli di baaxe. Bu fekkee mënoo un, mënoo deux, mënoo trois, quatre rek nga man muy toog wéeru, booba ngay sañ a toog wéeru. Waaye boo ci man ba noppi bàyyi ko def ba ko yées, sa julli day yàqu ci ñeent yu njëkk yi. Waaye bu dee ñett yu mujj yi nee na la sañ ngaa man benn ba noppi def beneen. Ne newoon naa la ki nga xam ne julli tëdd la, julli tëdd wetu ndeyjooram moo gën a sariya. Waaye bu fekkente ne wopp ji yegg na ci moom foo xam ne Wetu càmmooñ moo ko gën a jubu, donte wetu ndeyjoor mën naa wëlbatiku, waaye wëlbatiku mën na ko indil ay coono, wala may nañ ko ne ko man ngaa wëlbatiku, waaye bàyyil, faral nga julli ci wet gi nga tëdde muy càmmoñ gi. Bu fekkee da ko fekk jaaxaan, mën naa wëlbatiku de, mën na ko, waaye daal yëf yi àgg na ci moom foo xam ne wëlbatiku dana ko toggal coono. Man kon dañ ko naan man ngaa wëlbatiku jullee ndeyjoor wala càmmoñ, waaye wopp ji egg na ci yow foo xam ne wëlbatiku mën na laa yokku metit, kon faral bàyyi lool te julli nim la fekke jaaxaan. Gis nga ñeent yu njëkk yi, permission bi nga ci am ak ñett yu mujj yi. Kon julli ko wopp, mbokk yi, julli ko wopp noonu lañ ko séddalee. Kon kii julli gàppru léeg-léeg dana dem ba sañ ko, maanaam gàppru mooy toog. Danaa ko ñëwaat ndax gis naa ne baat la bu xaw a diis ci ñu bari. Kon julli di toog ci suuf, nit ki dana dem ba sañ ko, waaye boo ko defee te sañoo ko, sa julli day yàqu. Sa julli day, maanaam ki ko def te sañ ko mooy ki nga xam ne bu taxawoon di julli balaa julli gee jeex dana daanu, waaye ki nga xam ne mën naa taxaw julli ba julli gi jeex te du daanu, kooka bu toogee ak julleem day yàqu. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan summa stinaaduna alladi tabtulu bi salaatu xaadiril xiyaami fantabi huwa stinaaduna li cheyin nasqutu inda suqutihi, nasqutu inda suqutihi la daa man yuqsitu. Nee na ki nga xam ne mën naa gàppro mooy ki nga xam ne mënta taxaw jonn, faaw mu wéeru, te la muy wéeru it day bàyyeeku ca loola ba nga xam ne bu loola daanoon mu topp ko. Kon kooku taxawut, daa tëdd, dafa wéeru ci dara, dafa bàyyeeku ca loola, na di bant, na di miir, nay leneen, waaye bu loola daanu woon da cay topp daanu. Kon kooku mënta taxaw, na toog, mën naa toog. Ama ida lam naku nasqutu walaw saqata dha shay'u fa makruhan rawaw. Waaye bu fekkente ne wéeru nga wéeru loola mën naa daanu te doo daanu, nee na wéeru googu luñ sib la rek, waaw, du yàqu julli. Ma ngay wéy nag 88 628 13 37, ma ngay wéy nag yeneen masala yuy jëm ci julli. Sëñ Tuubaa nee na wa in tujis li qaadirin ala alqiyaam julusahu tanaffulan falan tulaam, falan tulaam, lakinahu fi qawli kulli aalimi yuqda lahu bi nisfi ajri alqaa'imi. Nee na kii julli di naafila, ki nga xam day naafila, mën a taxaw ba noppi toog, bu ko wax dara ndax day naafila. Naafila moom bu la neexee nga mën a taxaw ba noppi toog, waaye nanga ko leeralal ne ko gannaaw mën naa taxaw toog, yool ba mu doon am bu taxawee dootu ko am, day wàññiku. Nee na loolu nanga ko leeral, nanga ko xamal ne ko ki mën a naafila taxaw waaye mu tàyyeel wala mu sonn wala yooyu tax mu ne ah naafila rek laay def, naa toog. Sañ nga ko de, sañ ngaa naafila mën a taxaw ba noppi toog, waaye jàppal ne boo doon am 10 ca taxawaay ba, 5 ngay am ci toogaay bi. Lakinahu fi qawli kulli aalimi yuqda lahu bi nisfi ajri alxaa'imi. Ma ngay wéy nee na wa jawwazu duxulaha man jalasa summa yaquumu ba'da dhalika qisa. Wa jawwazu duxulaha man jalasa summa yaquumu ba'da dhalika qisa. Lii lu mat a bàyyi xel, ab sew sew la. Wa in daxaltaha wa anta du xiyaam wa ba'du tajlisu falasta dha malaam in lam takun bi niyati alqiyaami daa xilan fa yumnau aljuluusu abada. Ñetti way yu mujj yi masala mu ama am solo moom la Sëñ Tuubaa dendi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na nit ki ne mën naa tàmbali ak julli ci ak toog, mën na koo tàmbalee toog dem ba ci biir mu gis na daal mën naa taxaw, mu jóg taxaw. Loolu mënees na ko. Bi mu koy tàmbali daal dafa jàppoon ne daal bu taxawee day daanu, ndax mu nga doon miir, waaye bëggul waxtu wi raw ko, Mu ne naa julli kon toog. Waaye dem na ba ci biir julli gi, miir mi gis na ne miir ma arrêté na, mu jàpp ne bu taxawoon du kii, mu daal di jóg taxaw yeggale ko ca taxawaay ba. Loolu baax na, dara newu ci. Waaye nee na ki ko tàmbalee taxaw, ki nga xam ne daa tàmbalee julli gi taxaw, dem ba ci biir mu yëg ni mi ngi bëgg a daanu, mi ngi miir, mu toog yeggale ko ci toog, yeggale ko ci toog. Dañ déglu bu baax. Kay da koo tàmbalee ci toog, dem ba ci biir yëg ne mën naa taxaw, mu jóg yeggale ko ci taxaw. Waaye kii da koo tàmbalee ci taxaw, dem ba ci biir mu yëg ne mën naa, mu yëg ne mi ngi bëgg a daanu, mu toog. Nee na kooku bu fekkente ne ba muy tàmbali julli yéene waale wutoon taxaw, dana mën a toog te ak julleem dara du ci sikk. Waaye bu fekkee ba muy julli daa yéene waale woon julli ci ak taxaw, ah, julli ci ak taxaw, kon bu fekkente ne toog na ak julleem day yàqu. Kon nga gis ne kon julli farata rek mooy yéene ko moo gën a wóor, waaye bu ci boole waale taxaw, ndax boo ci boole waale ci ak taxaw doo mën a dem ba ci biir ngay toog. Wax kon yé da ngay wuute, da ngay def lu wuute ak la nga yéene woon. Kon am na yoo xam ne ay sew-sew la, waaye sharia, diine islam diine la joo xam ne am na yoo xam ne du ko teg nit ki. Booy julli daal, yéeneel julli farata. Man ngaa tudd sax waxtu wa ci sa xel, jërul sax tudd ci làmmiñ, waaye nga yéene ko ci sa xel, ndax yéene mbirum xel la, yéene du mbirum làmmiñ, yéene mbirum xel la. Kon ki yéenee julli ci ak taxaw, bu dee ba ci biir mu bëgg a toog, ma ngay def lu wuuteeg la mu yéene woon, te li muy def mooy yées li mu doon def. Kon loolu kon julli ga day yàqu. Waaye ki nga xam dafa wóoluwutoon ay tànkam, bam tàmbalee ko taxaw, dem ba ci biir mu yëg cawarte, jàpp ne mën na ko yeggale ci taxaw, na jóg def ko ci taxaw, du yàq dara. Kon sëñ Abdoulaye Samb ci xarala gi, sëñ Mbacke Mouhamad dem ci waxukaay gi. Dafa mel ni sëñ Abdoulaye, waxtu wi dafa li ñu mayoon dafa mel ni lu jeex. Foofu la waxtu wi ñu mayoon yem. Mu nekkoon seen émission Al Ilm wal Amal ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak keeñeeram ca Ndakaaru ak leeram nga ca Louga. Incha allahu bu nu ñëwaatee beneen yoon, du ñàkk ñu tàmbaleewaat ci fii ñu yemoon, julli ku wopp, fàttali ko, waaye ñëw nag ci mbirum xibla, ñëw ci mbirum xibla. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.